Ginnaaw ba mu ñàkkee li nga xamante ni mooy combat am diggante moom ak Zarko, moom Baye Mandione, waa ñi nga xamante ni ñooy waa CNG dañoo confisqué woon li nga xamante ni mooy licence am ak loolee di reliquat am. Waaye nag moom Baye Mandione dañoo gis ni dafa toog rek ay fan rek waxul, waaye nag jamono ji génn na jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy waa CNG ngir wax leen ñetti dëggam. Moom nag dafa mer ba futtu si li nga xamante ni mooy décision bu waa CNG jël rek confisqué li nga xamante ni mooy licence am, waaye nag téye foofee reliquat am te ñu war koo delloo. Lu tax ñu téye reliquat bi nag, waa CNG nee nañ nag li nga xamante ni mooy ay incident rek dañ ko faa gis, maanaam ay yàqu-yàqu yoo xamante ni rek dañ ko gis si làmbam joojee mu doon am diggante Baye Mandione, te dafa mujjee ñàkk combat moom ak Baye Mandione. Waaye nag yàqu-yàqu boobee loolee sax moo tax waa CNG jël li nga xamante ni mooy reliquat ak lii di licence bu Baye Mandione, ndaxte règlement rek boo xamante ni dañ ko mujj teg rek moo tax ñi nga xamante ni ñooy waa CNG def ni mel. Waaye nag Baye Mandione moom nag toogul benn yoon di jàmmarloo waa CNG, nee nag mun na jël wala sax jug rek dem jàkkaarloog waa CNG, ndaxte CNG dañuy def lu leen neex, moom tamit war na mën a def lu ko neex, mu naan ragalul rek benn yoon dem foofee ca CNG, te dañ koy jox lii di reliquat am wala sax tëgg combat bi rek moo koy jox xaalisam. Moom Baye Mandione mooy wax ba léegi ginnaaw nag ba mu ñàkkee li nga xamante ni mooy combat am, waa CNG gis nañ daan bu ñu ko teg. Moom nag nee na ba mu déggee daan ba dafa naroon wax, waaye nag lu tax waxul mooy ñii di ay manager am rek, ñoom rek ñoo ko téye. Waaye nag dem na ba gis ni ñi nga xamante ni ñooy waa CNG rek bi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb ci teg seen règlement, dafa gis ni kat dañoo def lu leen neex moom Baye Mandione. Loolee sax moo tax mu génn rek wax. Moom Baye Mandione bi nga xamante ni moom moo jiitee Caaroy Gëm Sa Bopp. Caaroy Gëm Sa Bopp nekk nag benn écurie bu nekk foofee ca Caaroy. Moom nag génne na li nga xamante ni mooy lu nekkoon ci xolam, jiin ko ñii di waa CNG. Moom nag wax na ba tudd ki nga xamante ni mooy Bira Sène bi nga xamante ni moom mooy président bu CNG ak équipe am. Nee na nag comme ñoom rek dañuy def lu leen neex, moom itam bu ko neexee rek def lu ko neex, te nag amul fit, amul sax ñàkk fit wala sax ragalul benn yoon dem ba foofee joxoñ leen baaraamu tuuma ba yeboo sax ñu ne ko dootoo bëreeti si li nga xamante ni mooy si làmbam. Nee na nag mun na anticiper li nga xamante ni mooy fin carrière am, buñ ko defee loo xamante ni du dëgg du yoon, moom dina jàkkaarloog ñoom.